Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Bassirou Niass, kilifa gi ko tooñoon, waxoon na ko sul noonu, tey àddunaam yàqu na. Moo xam sax ci géewu politique bi la bokk. Mbokk yi, kii toog borom xam-xam la, jàmbaar la, te kenn du ko tooñ te kenn du ko dig loolul def. Muy borom xam-xam, yàgg fee taal ay nit, yàgg fee dimbali ay nit. Nee na ma bàyyi naa di jëflante ak workat ngir doomi soxna gi mu doon, ngir xam-xam bi ko Yàlla dénk. Mais diggante Ousmane Sonko ak législatif yi, diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, waaye diggante réew mi, Karim Xrum Xax yi ngeen ne jàpp nañ ko, loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Basir mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci li ñu fi andi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla, dujul si yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg, maa ngi seedal Yàlla ne du ma fen, du ma wor, du ma nax kenn, du ma tas yaakaar, te lépp lu ma wax dëgg la.
Lay ñas, lay ñas ko.
Waaye ku ma tooñ, ma bàyyi la ak Yàlla. Ku ma tooñ ci àdduna, ma bàyyi la ak Yàlla.
Foofu la danger ba nekk.
Moo tax képp ku ma tooñ ku ne, danga ko gis. Du ma tooñ kenn. Dafa am benn sëriñ buñ mos a laaj na ko, waaye diw de dañ koo liggéey ba sonn, def nañ ko, pexel nañ ko ba sonn, kenn mënul ci moom dara. Waaw, lu waral loolu? Mu ne ko kooku xolam dafa sell, yéenewul kenn lu bon. Moo tax ku ko def lu bon ku ne, danga koy gis. Te maa ngi seedal Yàlla ne du ma fen mukk, du ma wax lu ma gëmul, du ma tas yaakaar, du ma war, du ma wuruj. Lu ma wax lu am la ci man. Maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax.
Sëñ bi, sànq nga ne ma ki jël ñeenti nag yu ñuul yi rey ko ci ñeenti xiblay Ndakaaru yi, nga ne ma sacrifié na ay doomu aadama, waaye kooku ba àdduna tukki du mas a toog ci nguur. Ñëwaatal ci loolu.
Du mas a toog ci nguur ci àdduna. Gis nga, dafa am gàllaaj yoo xam ne soo ko defee mën nga sacrifier ay nit de, waaye après danger ba la tax nga def ko doo ko am. Ndax gis nga, Yàlla gëmmul, nelawut, mi ngi fi. Te lépp luy ut lu ne, bu ko utee galaaj yoo xam ne nii galaaj yu bon la, galaaj yu soxor la, ndax après dafay nekk lor goo xam ne dafay ñëwaat ci yow. Waaye li ma la mën a waxal te assuré la ko mooy kooku noonu sacrifié na ay nit de, waaye du jëriñoo la tax mu sacrifié ay nit, du mën a am.
Ñu bëri ñu ngi naan Cheikh Bassirou Niass jantu ngëneel, ñi naan Cheikh Bassirou Niass leerug bëccëg. Li waral ñu la ko tuddee bokk na ci kiraama yi nga def ci wàllu seet, waaye xam-xam bi nga xamante ni Yàlla jagleel na la ko ci cadre seet. Sëriñ si dañuy seet di làmbatu, mais boo seetee da ngay daj. Cheikh Bassir, bu ñu la tuddee xel yëpp dem ci Kaolack, bu ñu la tuddee xel yëpp dem ci l'islam. Mais tey def nga preuve ci seet ba ñu bëree bëree bëri gëm nañ ne médecin bi ni muy gisee ne diw mi lii moo ko dal, noonee la sëriñ bi ak ñaankatu Yàlla bi di gisee ne lii ak lii moo war a am. Résultat yi nga def ci seet, Sénégalais yi ñu ngi la ciy félicité, di la ci bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mbiram seet nag, ñun nañ koo jàng xam ko ci xeetu seet yépp, mooy seet ci ndox, seet ci suuf, ñu tuddee ko ramlu, ak listixaar, tëdd def say julli, def say azkar, boole ko turu ki nga xam ne moom ngay seetlu ak turu yaayam, nga tëdd pour mën a gis li nga xam ne nii mooy soxlaam ak li nga xam ne nii moo nekk ci cëri doomu aadama yi ci loxoom. Mu talal ay loxoom, nga gis loxoom, waaye sax nga xool ko nii, am na ay junj yoo xam ne dafay nekk ci doomu aadama, soo ko gisee automatiquement da ngay xam kii mooy kan. Te li ma lay wax nii lu wér la, ñu xam-xam nañ ko. Doomu aadama mën koo gis muy dox nii. Nga xool ko, mu óor la ne kii nii mi ngi ci ay fanam ñu mujj. Ndax na waaw, loolu xam-xam la. Sëñ bi, xam-xam dafa am.
Doomu aadama da nga janoog moom nii.
Waaw.
Di ko xool ba Yàlla wan la ne la kii nii balaa ay fan ci gannaaw ci kanam tuuti dana ubbeeku wala dana am lu bees lii, wala su dee xéewal daf koy ñëwal, da nga xam ne xéewal kii xéewal dana ko ñëwal. Su dee it dafay nekk ci ay gàllankoor, da nga xam ne kii dana nekk ci ay gàllankoor. Te loolu lépp xam-xam la. Sëriñ bi, billaahi, xam-xam am na. Ku góorgóorlu gëstu, Yàlla dana la may xam-xam boobu. Ñun nag toll nañ ci doomu aadama, xam doomu aadama foo xam ne ci seet, foo xam ne ñi ngi sant Yàlla rek, waaye xam nañ doomu aadama, xam nañ nit. Suñ gis jëlee sa turu yaay, sa turu papa, wallahi la azim, danañ la wax, danañ la xam ci zahir qabla ci baatin. Nit ni médecin bi di xoolee doomu aadama, di ko xool nit ba xam lan moo ko dal, lan moo ne ci moom, lan moo koy faj. Ñun mën nañ laa xool ba xam lan moo nekk ci yow ak lan mooy décanter sa situation, incha Allah.
Sëñ bi, ci cadre seet boobu sax la ñuy taxaw, parce que dégg naa da ngay toog ba ci yàgg nga jël benn numéro ci client yi la Yàlla booleel, ne ko bis sàngam ak bis sàngam bu ci def nangam, bis sàngam ak bis sàngam boo ci sangoo lii da nga tàkk. Nekk te nit ki période bi biddéewam di tijjeeku sax da nga koy xam ci seet ba période boobu boo ko ci joxee sangat, bu ko sangoo tijji ko. Des fois nit ñi ne ko exemple alam nasara day dox ci wërsëg, mu sangoo ko ci période bi mu ko wërta sangoo, yëfee tëj ko. Nekkati loo gis dafa am période, waaye lii sëriñ bu mën a seet moo ko mën a xam.
Sëriñ bi, jërëjëf, macha Allah. Gis nga sangat warul rate. Doomu aadama su dee mën nga seet, nga seet ba gis nit ki, nga koy dimbale ci càngat wala dimbale ko ci ubbeekaay wala dimbale ko ci soxna su mu bëgg wala lu mu mën di doon, warul rate. Su dee man nga, su dee man nga, warul rate. Xam nga li tax? Nit ku ne soo ko xoolee da nga xam kii ban rawal la. Man gëw ma ne nit ki dama ko war a jox alquran kese laa ko war a jox. Gëw ma ne kii dama ko war a jox sunguf kese. Gëw ma ne kii dama ko war a jox ren kese. Damay xool la dëppoo ak yow, la dëppoo ak sa nature, sa tabiiya, sa tabiiya, ma daal di la jox loolu, daal di yëf ya man ma mën a sotti. Waaye su dee kii lii moo koy jëriñ, nga jox ko lële, du jëriñoo. Da ngay xool la koy jëriñ. Su dee alxuraan la, nga jox ko alxuraan. Su dee du alxuraan, nga jox ko leneen. Su dee teg ba ci tegtal, mën nga ko wax ne ko defal lii, defal sarax bi, defal sarax bi, mu def ko fa ajum faju. Te fekk doo ko jox dara, doo ko jox dara mu sangoo. Parce que lan la? Parce que xam nga ko sarax bi, parce que xam nga, dem nga ba xam nga kii dafa am loo xam ne moo kale ay affaire am. Loolu noonu soo ko dindee rek, poussé rek, ndox mi jàll. Ndox suy dem bi sim kanam am lu ko kale, soo bëggee mu demaat da ngay pousse fu la ko kale rek mu demaat. Loolu rek la, amul benn wax.
Gis naa sànq tamit nga génne xale bi jox ko mu sangoo, waaye bu koy sangoo na ko sangoo ci lu mel ni ciin wala marmet, te bu koy sangoo na ko tàngal. Kooku lan moo tax buy sangoo dara mu war koo tàngal par rapport ak gis naa ñeneen gàddu leget dugg ci xàmboy di sangu? Kon sangat ba tey bokkul li muy def.
Déedéet, xam nga tàngal ndox di ko sangoo, wala am na saafara yoo xam ne dafa laaj bala nga koo jëfandikoo nga tàngal ko ba mu tàng, nga doog ko sangoo, fekk seddagul bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñi xam sëriñ yépp xam nañ ne lii lu am solo la, lu baax la. Rawatina nag ki nga xam ne nii dafa bëgg am lu dëñ ci yaramam, dafa am ay gàllankoor ci yaramam. Kooku am na ay saafara yoo xam ne da nga ko koy jox mu daldi ko tàngal. Su ko tàngalee bàyyi ba mu nugg ci sens rek, daf koy tàngal, préparé galaasam bu sedd guy, ndox bu sedd guy wala galaas. Su ko tàngalee ba mu wañax, li olof di wax wañax, mooy dem bay kii nii, nga daal di ko teggi, jël glace gi rek daal di ko def. Soo si def ci glace gi rek, automatiquement rek da ngay am kii ba nga bëgg, maanaam kii da nga ko mën a sa jëfandikoo ci sens yi. Nga daal di taxaw fu kawe, daal di ko sangoo. Lépp loo xam ne daf koo fekk ci sa yaram, ci cat, ci rab, ci liggéey, ci gàllankoor, lu mu mën di doon, daf koy faxas. Te ci sens fa nga taxaw, fa nga taxaw foofu Lay liggéey bi di tojee. Sëriñ bi, xam-xam am na de. Xam nga lu fi ne. Gëstu ko, xam ko wala ñàkk ko xam. Wala kuñ foog ne xam nga ko te xamuloo ko, loolu rek moo fi nekk. Man du ma tooñ kenn. Du ma ne kii man na wala kii mënul. Waaye en tout cas daal, soo jëflanteeg nit ab diir, war nga xam ndax kii ki ngay jëflanteeg nii mën na wala mënul. Su mënul, bàyyi ko, bu mu la tardeel. Doomu aadama warul ànd ak ku koy tardeel. Ànd nga ak sëriñ un mois, 2 mois, 3 mois, gisoo résultat, ba ko fa dem seeti keneen. Jamono ji dafa kii nag, te nit ñi dañoo bëgg dem. Waaw. Nit nag, wax dëgg Yàlla, soo mënee war nga won ki ngay jëflante ne ko man naa. Soo mënut nag, moom dana xam ne yow mënoo, na la fi na fi bàyyi. Man ku ma jëflante, jox la sama garab, waxal la la ma la wax, nga def la ma la wax, gisoo ko, bàyyi ma. Man maa ko wax. Te loolu it laa bëgg ci képp kuy jëflante ak sëriñ. Soo jëflante ak moom, gisoo la ma la wax, bàyyi ko. Wasalaam.
Ayco, numéro téléphone Cheikh Basirou Niass mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Numéro yi am na WhatsApp, woo leen ko, numéro yaa ngi noonu. Sëñ bi, tey gàllaaju ngóora dama cee waxtaan ak yow ne la des fois ma dem ci sëriñ mu ne am na ngóora, mu jox gàllaaj gi client, client ba woowaan ma ne ma des na. Mais gis naa nit woo ma ne ma Cheikh Bassirou Niass, xeetu gàllaaj gi mu yor, waxuma la ngóor gi ni muy dëgëree, mais dafa mel ni daf lay xabtal saa su nekk, foo toll rek da ngay namm jigéen. Yëg nga ne am na góor ñoo xamante ni duñu namm jigéen. Li waral des fois nit jékki-jékki dem nekk borom ñaari tur yi, parce que du am envie. Góor dafa war saa su nekk day am envie di nekk ak jigéen.
Waaw, alhamdulilah. Dafa am ñoo xam ne dañ lay jox ay sunguf. Naa lay jëfandikool. Man du ma jox kenn sunguf na nga koy jëfandikoo. Déedéet. Alxuraan laa lay jox. Booleeg samay ren yoo xam ne amul sikki ne loo man di mel ci kattanal Yàlla, insha Allahu taala. Yàlla jullit laa nag. Dama judd fekk sama baay du jullit, sama yaay du jullit, ñi ma féetee mag du jullit, ñi ma féetee ndaw di jullit. Te Yàlla nee na yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Bul wax mukk suba danaa def lii te boolewoo ci insha Allahu. Kon nga xam ne gannaaw Yàlla dafay jënog yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan koy bul wax ni suba danaa def lii te waxoo insha Allahu. Kon rawat ñun ñi nga xam ne tolluñ yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci catu wee wala sax duñ dara sax far bokk. Kon lépp lu ñu wax war nañ see boole insha Allah. Waaye su taxutoo nag baat boobu noonu ñuy barkeeloo di insha Allah, dañ naan lépp loo xam ne nii jàng nañ ko ba xam ko, suñ ko defee dafay am force. Waaye nag doomu aadama, lépp lu la Yàlla may war nga mën a wàcc sante Yàlla loolu, bañ koo yëkkati ko wala bañ koo puukarewoo. Ngir lan? Ngir Yàlla mi xool jaam ñi yépp tànn la ci yow, jox la xam-xam bii. Te bis dana ñëw mu rocc xam-xam bi wala nga faatu bàyyi ko fi. Kon nag il faut nga dellu ci suñu Borom subhanahu wa taala te xam ne lépp Yàlla la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, alhamdulillah.
Cheikh Bachir, tey bokk na ci li nga xamante ni maa ngi la ciy sant di la ci gërëm, mooy nit ñi nga xamante ni amoon nañ problème mu tukki, nga fexe ñu tukki. Mais ba tey ñu nekk ci dëkk tubaab bi, ñu bëri nga samp leen fa, ñu nekk say ambassadeur. Te li ko waral bokk na ci foo jaar ak ñoom ci wàllum papier, foo jaar ak ñoom ci wàllum liggéey. Nit ko amul xëy, boo ko ñaanalee Yàlla tijju ko. Waaye problème papier, dégg naa ku ci garaaw nga ne ma du ma ci joxe nag du dul alxuraan.
Gis nga sëriñ bi, ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jëflante ak bitim réew, man du ma jëflante ak nit ci danga ma fay ma jox la lii ne la jëfandikool nga dem ma dem. Déedéet, loolu du ngor. Gis nga lii kurus la, dañoo am ay secret yuñ ci wirdo. Doomu aadama suñ la jox, man du su ma la joxee sama client li ma lay jox ba pare, moo xam papier nga bëgg wala da nga bëgg ubbeeku, da nga nef ci réew tubaab ak foo mën ne, jox la li ma lay jox ba pare, après lii laay jël, sama kurus laay jël téye topp ko. Wallahi bala maa bàyyi nga am li nga bëgg.
Kon kurus gi mooy topp kaa xanaa.
Waaw, mën na ne topp kaa, mën na ne topp soxla wala faju soxla rek. Waaye daal faaw daal moom Wallahi azim, bala maa bàyyi nga am la nga bëgg. Xam nga lu may bañ? Man defet lay bañ. Ak sëriñ bi yaa ma defaloon lii, aw ma la ma defoon, la nga ma defaloon gisuma ko. Loolu moom dama ko jomb man, te ñi ma xam xam nañ loolu.
Sëñ bi, toj liggéey, est-ce que jar na fatu xalwa? Parce que benn sëriñ dane ma dafa am ku may tojal liggéey, moo tax fan yii yëpp ak xalwa laa nekk. Ma yaakaar ne toj liggéey, bu fekkee ne sëriñ bi mën na, est-ce que jar na di dugg ay xalwa, ku ñu jàpp ci njabar, ku ñu sànni fitu saalum, ku ñu sànni ay korte?
Wax naa la léegi ne la am na loo xam ne soo ko defee, taxaw fa nga taxaw, sangoo ko ci ndox mu tàng. Bala moo sedd. Nee naa la fa nga taxaw la yëfe di tojee. Ma ne sëñ bi, toj liggéey kay jërut ay 3 fanu xalwa ak 4 fanu xalwa. Loolu jëru ko. Dañu lay jox li ñu lay jox ci sens yi nga def ko liggéey ba toj. Li taxoon nag liggéey na ci yow ba di la gàllankoor ba am foo mënta àgg, su loolu dañee da nga xam ne loolu dañ na, loolu rek la. Waaye liggéey moom dañ ko war di toj ci sens yi. Liggéey dañ koy toj ci sens yi, te ku la liggéey dee.
Ku sa jabar di mooy wala ku koo xamante ni jëkkëram day mooy, xam nga ñaar la. Des fois góor ñi dañuy war di takk rajo yi di centrer seeni parole, di ko décentraliser, naan sama jabar day wër di xëppante ndox, sama jabar daf may mooy, te pourtant ñoom ñoo dàq mooy Yàlla. Kon ku nekk ci couple te bañ mooy Yàlla am fa, lan mooy tax couple ba wóolante am fa ba kenn ku nekk sa caabi ak sa porte?
Waaw, laaj nga lu am solo. Laaj nga lu am solo. Non, man moom.
Dama laaj ñi riis na de.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Te laaj nga laaj boo xam ne ku koy néewal kii, ku koy sofantal, yaa ngi ci ëral. Ku am soxna, war nga ko téye ba nga xam ne daf lay óor ne su dul yow du keneen. Gis nga, man li ma gëm mooy soo xasee ba takk jabar, soo ko bàyyi dootoo amati jëkkër. Loolu laa gëm. Loolu laa gëm man. Su ma xasee ba takk jabar, wala nga ñëw ne ma damay takk soxna, mën naa la defal loo xam ne soo ko bàyyee du amati jëkkër te kenn du ko jëfandikoo ku dul yow. Man loolu laa gëm. Yow mi nga xam ni da ngay takk, da nga bëgg dem ci sa jëkkër tamit, su ma ko xamee ma defal la loo xam ne su dul yow du keneen. Loolu laa gëm.
Allahu akbar, allahu akbar.
Dégg nga?
Allahu akbar.
Loolu xam-xam la, xam-xam la te am na nag.
Sa jëkkër nag bu tasee ak yow dootu am.
Dama ne la ku am sa jabar ma yaakaar ne kii day mooy, am na loo xam ne suñ la ko joxee nga def ko ni nga ko waxee, góor gu ko tiim yoom te kenn dootu ko mën a fajati ci àdduna. Maa la ko wax.
Ku bañ sa jëkkër tiim keneen.
Ku bëgg nga def li nga def ba tey lu góor ga def rek. Su ko defee, insha Allahu taala, Yàlla miy maye te am kàttan ci lu ne. Su ko defee, soo ko defee ba pare, moom tamit yaakaar naa ne su bëggee mooy dana daw ñëw de, du ko man de. Xam nga doomu aadama duut ne da ngay bëgg def lu bon rek def ko. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Macha Allah.
Li Alxuraan li ngay wax nii.
Alxuraan la. Mu ne julli ak def yu baax daf lay musal, daf lay tere ak ci ñaawteef yi yu bon yi. Gis nga doomu aadama fàggandiku la nga cay déggee rek mooy fàggandiku ak góorgóorlu ak lu koy affaire France di waaye prévenir dara nga bañ dara am.
Il faut prévenir quelque chose.
Dëgg la, nga prévenir ko, loolu dafay tax ba lële du am. Moo tax lu am solo la. Li ko man nag, ki man ki am kàttan Yàlla la. Lu waay defit mu sotti, Yàlla la soob. Maa ngi ñaan Yàlla ci suñu borom, képp kuy ñaan, lépp loo def rek yal na ci Yàlla def loxoom. Ndax kàttan moom benn rek kàttan rek la Yàlla moo ko amee. Kàttan googu nag Yàlla moo koy jël di ko may wala mu dénk ko di doomu aadama. Ab diir la nag, waaye da koy jëlaat. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, lim ñu jox ci xam-xam, Yàlla buñ ci def loo xam ne ni ëllëg dañ dajeek moom mu ñuy jéppi. Ci kattan
Kon ñu jeexalee point bu mujj bi muy élection législative yi, waaye Yewwi Askan Wi ba tey seen candidat validé guñ ko. Ñu bëree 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 bëri ci ñoom tey liste yooyu tamit mën na andiwaat yeneen problème yoo xamante ni dana am ci dëkk bi, parce que gis nañ ne kii di Karim Kurum Xàq sax jàpp nañ ko, te ñu bëree bëri ba tey ñi ngi wax ne Sonko newoon na bàyyi na marché bi, mais tabaski gi jàll na nag, Ñenn ñi ne est-ce que tamit Sonko mënta bàyyi mu sedd benn yoon rek, parce que ñu toog jàpp suñu ñàmbur. Ñenn ñi ne déedéet, am na droit génn wax li nga xamante ni moom moo ko metti. Kon ci point bi la ñuy jeexalee.
Waaw, kon Sonko mu bàyyi mu sedd, loolu gënul ci moom.
Kon na yëngal.
Il faut mu yëngal pour mën a am li mu bëgg, ndax mooy opposant bi nga xam ne moom rek moo mën a sonal Macky Sall. Macky Sall suñ ko bàyyee mu def li mu bëgg def, su boobaa du baax. Du baax. Sonko nag, Macky Sall nag, li mu bëgg jamono bi te du yomb nag ci gaa yi, mooy ñu gañe législatif yi. Suñ ko gañee, su ëpp opposant bi suñ gañee législatif yi,
Assemblée des riches.
Ragal naa dana ma bett. Loolu defet la ci Macky Sall. Waaye loolu moo war a am nag.
Mooy yoon.
Loolu mooy yoon. Waaye ndax dana am du am, du yomb. Lum jaral nguur gi ci labaj, ci laaj, def ay pexe, danañ ko def. Ngir lan? Ngir loolu bañ a am. Ala kulli xaal, nit ñi moom doyal nañ ci Macky Sall, ndax liñ xam ci ab jullit mooy soo xasee ba wax dara, waroo cee dellu gannaaw. Te Macky Sall dafay wax dara ba pare dellu gannaaw. Gis nga man, Alaaji dégg, su ma waxee dara fen ma, pare nga ci man, lépp loo ma wax ci du ma ko gëm ci àdduna. Man ku ma fen benn yoon dootoo ma fenati, loolu laa gëm. Moo tax lépp lu ma wax nit rek dëgg la ci man. Waaye daal maa ngi wax Sonko ne ko na bàyyi xel boppam bu baax a baax a baax. Gaa yi pare nañ pour sacrifier ko de, gaa yi pare nañ pour saraxe ko de.
Laa ilaaha illallaah. Kan?
Sonko.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, gaa yi pare nañ pour sacrifier ko, pare nañ pour saraxe ko. Loolu na def attention bu baax a baax a baax.
Le 15 la jox war rendez-vous de.
Na def attention. Man daal Ousmane Sonko, su ma ko mënoon wax, di ko digal.
Waaw.
Dama naan koy na def attention, ndax gaa yi taxaw nañ te pare nañ, te it na wàññi tuuti wax ji. Su wàññee wax ji, incha Allahu Yàlla dana ko defal li mu bëgg. Leen rek moo ma jaaxal, ku ñëpp xam fa nga jëm, pour nga àgg dana jafe. Waaye nag ci kàttan Yàlla, incha Allahu taala, dana àgg fa mu jëm.
Sëñ bi, kon waxtaan wi neex na te waxtaan wi am na solo. Lay tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di leen gërëm ci seen déplacement bi. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom rek moo xam, moom moo man. Yal nañu Yàlla aaral suñu Sénégal gi. Élection yi ñu jublu, nga xam ne mooy législatif yi, ñu ngi ragal dëkk bi yëngu, ñu ngi ragal lu nekk. Waaye maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke mag ñi nga xam ne ñoo fi tëdd, yal na Yàlla sotti ci ndox mu sedd guy ba nga xam ne duñ am benn jafe-jafe fii ci Sénégal, ndax Sénégal jàmm lañ xam, salaam lañ xam, aafiya lañ xam. Loolu it mag ñi ñaan nañ ko fi, ñu ngi ñaan Yàlla loolu noonu. Di wax Macky Sall it na ragal Yàlla. Macky Sall na ragal Yàlla. Man laa yarxamu laa yurxam. Yontu nee na ku dul yërëm kenn du la yërëm. Te it Yàlla su la tegee ca kaw nga am kattan pour mën a dóore ngir Yàlla, yërëm yërëmal. Bis dana ñëw mu jugee koo ci nguur gi dem France, wala mu dem beneen dëkk, wala mu toog Sénégal. Te su boobaa bëgg na jàmm ci boppam, bëgg na ko ci ay njabootam, bëgg na ko ci ay mbokkam. Kon nag jàmm jooju noonu na ko wone ngir ëllëg Yàlla mën ko koo fay. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Gis nga àdduna fii, lu fi waay leble dañ la ko fay. Te am na ku ne Yàlla du may kenn, daf lay fay, da ngay def mu fay la. Dégg nga, laa yudiu, inna Allaha laa yudiu ajra man ahsana amalan. Képp ko def lu baax, Yàlla nee na du ko fàtte mukk, te it du ko dunneel. Waaye nag ku def lu bon lu ne, lu bon loolu balu tànse lay doon. Xam nga ne soo ne ko soo koy dóor mu delluwaat sa kaw. Kon Macky Sall Na bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Bassirou Niass waxtaanee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni tawféex la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Faram fàccee nañ li ëpp ci li nga xamante ni moom mooy li war a xew ci dëkk bi, waaye leeral liñ ci leeral tamit lépp njariñ la. Ay ca numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.